Ne am na lu mu def loo xam ne loi d'amnistie moo ko couvrir. Gars yi xool nu ñuy dindee loi d'amnistie, parce que buñ ko dindiwul moom tamit da ci set wecc. Aussi, il faut qu'on soit honnête. C'est-à-dire ku bëgg akara ñeme kaani aussi. C'est-à-dire dafa am loo xam ne aussi nit ñi buñ ko ñamee, il faut ñu dama ne su fekkee ne jàpp nañ ne lii mu yore woon nii, am na lu mu def loo xam ne dafa lii ak lii. Parce que attention, il pourrait, je parle au conditionnel, su fekkee ne dafa am loo xam ne soupçonné ne def na ko wala laan ànd na ci lii la utiliser. Parce que yoon aussi, bala mu lay justice, bala lay poursuivre, day xool ba xam est-ce que poursuite bi mu lay def amul prescription wala amul loi bi mu lay bëgg a toppee wala li mu la bëgg a toppee amul lu koy gàll guusee. Su amee lu koy gàll guusee, même procureur bu la boo demee enquête ba tegal ko, su gisee ne lii nii pour mu topp ko, dafa am loo xam ne si ne da koy kii nu mu tuddati. Da koy mi ngi mel ne tey ma génnoon fii daal ne damaa defoon nangam ci jamono kii nu ñu koy waxee, jamonoy manifestation yi, nangam laa def. Yaa ngi dégg? Procureur même bu nee waa ji nañ ko interpeller, ñu interpeller ma, suñ demee enquête, procureur su xoolee ne ah kii jamonoy nangam la ko def. Man procureur dama koy ranger tiroir, mënu ma ko topp parce que lii tax mënu ma ko topp. Moo tax ma ne bu fekkee ne am na lu mu def moom, parce que détenir dara, loolu du loi d'amnistie moo koy détenir. Loo xam ne amoo droit détenir ko, loi d'amnistie du ko couvrir, parce que à un temps donné la. Waaye su fekkee am na moyen yu utiliser ci ay jamono, ñu soupçonné ne ay jamono am lu mu ca def, fekk ne ca loola la, bu boobaa ça va poser un problème. Loolu laa la wax.
Léegi Saloum, est-ce que nekkuñu en quelque sorte di abroger loi d'amnistie bi indirectement? Parce que Pape Abdoulaye Touré démb, xam nga mi ngi woon dikk ba mu fa génnee, wax na ni dem naa, déglu nañ ma, indi naa samay preuve yu wane ni lii ak lii amoon na. Bientôt dina am ay audition yu ñëw, maanaam dinañ woo ñeneen te ñi, autrement dit que ni loi d'amnistie wàllu torture bokk si. Léegi bu ñu ñëwee ci Jérôme, bu ñu ko toppee dem ba gis ni lu bëri ci lu ñu koy nar a toppee ci fond dossier bi xaw na laal ay mbir yoo xam ne amnistie nañ ko ba pare.
Waaw, xam nga wax nga kaaw Pape Abdoulaye Touré, torture moom bokkul ci yoo xam ne dafay dugg ci amnistie. Loolu parce que Sénégal moo ko ratifié. Te yow li Sénégal ratifié, loolu dafay lu ñuy war a sàmm. Kon loolu mën na cee tëb. Déjà te loolu bu ñu ci duggee mën naa dem ba leeralaat leneen, parce que enquête bi fu mu leen yóbbu. Booy enquête benn affaire, fu mu la yóbbu, bu laalee loolu da nga koy, même bu fekkee ne loolu dafa nekk ci amnistie bi, mais da nga koy xam. Léegi nag ci fee yi ñu koy toppee, bu fekkee ne dafa dem ba taqe ci amnistie, bu juge bi jébbal sentence am, la ca nekk moom lay daw di génne. Mais kiy enquête moom bu mën naa enquête lu dugg ci biir kii bi. Attention, foofu faaw gaa yi xam ne faaw ñu enquête ko. Bii dafa am ñaar ñoo xam ne yaakaar naa seen borom en principe waxoon na ba glissé ko, jékki-jékki ne lapsus la. Kon xam na ne bokk ci, parce que boo nee ci la bokk rek, kon yéen a ko rey. Kon li nit ñi doon ragal mooy yéen a leen, pour ne pas dire ki sax le fait que ñu disparaître nga mën a utiliser. Donte kenn ki gisaat nañ ko ne bon, am na lu ñu gis ne moom la. Ba fii ne nii nit mën laa wax ne moom lañ suul. Man pour man sax su lii mën na cee xaj. Parce que loolu moom faaw mu leer. Léegi nag bu dee kii dañ koo tudd ci loolu wala ñu tudd ko ci leneen loo xam ne jotewul woon dara ak kii, wala mu détenir benn arme wala nangam, loolu mën naa xóotal ñu ubbi ci enquête. Léegi nag buñ ci ubbee enquête ba xool ne fee yi dafa laal loo xam ne ci li ñu amnistie la bokk. Ah, loola bu juge bi joxe sentence, danañ ay avocat ña ngi fa. Danañu mën a bu juge bi taxawee di déglu, avocat mi danañ lay ne ko lii nangam li ngeen koy topp ci la kii, lii du dugg. Juge bi wëyal. Su demee nag bay joxe sentence bi, comme ñuy joxe ne détenir arme boo xam ne kiiwut, loolu ci la nekk. Loolu am na délit la. Dafa am luñ ci, c'est délictuel. Dafa am luñ ciy teg. Bu fekkee ne taqe na ci sànku Fulbert Sambou ak Didier Badji, laa loolu crime day daal di bëgg a ñëw taxaw. Bu fekkee ne loolu la, loolu dañ ko ci daal di toppee. En tout cas ba fi mu ne nii mënoo waxal dara ci wàllu yoon. Niñ ko jëlee, bu fekkee ne ku yor arme wala nangam nangam, te ci affaire crime la, mënoo leen a gàkkal. Maa ngi dégg ay nit naan waaw, nit waruñ ko jëli fekk heure de crime sa, fekk heure à partir de 20 heures, xaw ma 21 heures ak yooyu nuñ koy waxeeti. Mais loolu am na mbir yoo xam ne foo jaar yooyu dañ la ci jëli, parce que yooyu c'est spécifique.
Démb du ñàkk yaa ngi doon topp daje bi nga xamante ni moom moo amoon fële si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ATEL. Ñuy wax ni pour la transparence des élections, muy Bougane Gueye Dany, Pape Diouf Fall et cetera. Du ñàkk do yaa ngi leen doon topp. Alors ñoom seen càkkutéef moom mooy élection yi daal di jaar ci yoon. Ci noonu lañu ko Kiiwee, mais nag dañu xaw a tiit que ni élection yi daal dafay am ay mbir yu ci laxas, d'autant plus que ki nga xamante ni moom mooy Jean Baptiste Tine daal dinay convoqué ñi nga xamante ni xëy na ak kuréel yi nga xamante ni bëgg nañu bokk ci élection yi. Convoqué na leen ngir ñu waxtaan ci processus bi, te ku ci nekk benn représentant ngay indi. Je pense que samedi la.
Kon kay amatuñ lay. Xam nga, dañoo nekk ci ay élections anticipées. Mu doon situation exceptionnelle. Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. Mu am juge électoral boo xam ne mooy Conseil constitutionnel. Mu dogal ne nii la demee. Soit ñoom ñu dem def, bon, est-ce que mën ngaa def recours ci loolu? Non. Parce que noonu la tëggee. Te lii am, ñoom ñëpp ci bokk yam. Amul dama pare woon wala pare wu ma. Nit waroon nga sentir ne président bu ñu fal am na droit, parce que ni niil na xaw ma lan ne peut prévaloir Waaw, de sa propre turpitude.
prévaloir de sa propre turpitude.
Mooy yow politicien nga. Politicien ku ko wax, waxal ko anticipation ci yenn situation yi. Président bu ñu fal bees la, mu am pour tas assemblée 2 ans bu matee 2 ans. Te kooku gis nañu assemblée bi am ay nu mu tudd, débat d'orientation budgétaire, ñu dëdd ko ak yeneen ak yeneen yu am. Dee demee ma def motion de censure yi fi am yëpp. Mais yow sax cuugel bu mbalaxul ne élection yi mën nañ koo amal ci nangam ak nangam, mooy amoo xel, yow waroo def politique. Léegi nag bu fekkee dañ koy politiquer comme dañ koo dugal di ko politiquer, léegi nag laa man bàyyil saa wolof mu ñëw ci géewu politique bi, wax leen ne li ñuy dañuy sóob, li ñuy wax yëpp amul sens.
Mais date dépôt bi du pièce, dafa jege di.
Date de dépôt ban?
Pour dépôt liste yi.
Parce que élection yi moo jege.
Mais am na dama dégg ci ay information ni Pastef ñoom, Pastef de nature dañu xamoon nañ ni mbir mi nii lay demee. Ñoom làqatu nañ seen làqatu bopp, defar seen affaire ba pare.
Bu xamul ni dama déggoo li ma la wax sànq. Parti politique boo mënta anticiper ne président bi nouvellement élu am na pour tas assemblée bi bu 2 ans yi, maanaam assemblée boobu mën nañ koo tas bu matee 2 ans, te président bi falu na, mi ngi doog a falu, te assemblée bi neexootu ak ñoom. Yow boo mënta anticiper loolu ba mën a préparer ci say affaire.
Defar sa base.
Man de, wax dëgg Yàlla, man li ma concerné, man pare woon naa, maanaam bu yàgg ci doon waajal sama kii, mais man maa bàyyi sama ñi nga xam ne bu yàgg dañ ma bëggoon ma investir sama bopp ci dem ak beneen liste boo xam ne kii. Mais dama jàpp ne fi réew mi toll, parce que am na loo xam ne mënuma ko ba ma duggagul woon Pastef, am na lu ma mënoon, mënatuma ko. Mais damay waxaat ñeneen ñi nga xam ne que ça soit muy Clédor wala ak yooyu bëgg a def seen liste, man ñooñu laa sañ a ñaan. Clédor moom sañ naa koo ñaan. Karim Gueye sama yoon nekkul ci moom.
Activiste yi.
Waaw, non, Clédor laay waxal, man laay ñaan. Su ma sañoon mu bàyyi ci loolu ñu nekk, dem vers ñoom Ousmane Sonko te ma.